Yacine Pouye, mbokk jaa ngeen jëf, egg nañ ak yéen ci penco, tàmbale waxtaan wi nga xam dañ koy amal bés bu ne altine ba àjjuma. Abdou Thiam, bu dee am na kenn ku nekk ci ligne bi, tàmbale waxtaan wi wala ñu xaar tuuti. Am na kenn ci ligne bi, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar.
El Hadj Seydou Nourou.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu di la ziar, di ñaanal Yàlla.
Jërëjëf Faye.
Di wala aljuma bu bara.
Jërëjëf.
Di ñaanal vraiment le directeur de la rajo El Hadj Assane Gueye. Vraiment taxawaayam ci semaine bi yëpp.
Merci.
ak yow tamit.
Merci beaucoup. Jërëjëf.
Man tey li ma waxtaanee mooy Cheikh kii Seydou Nourou. Dafa am ay entreprise ñoo xam dañoo liggéeyal état bi. Depuis 2015, 2016, 2017. Ay édifices publics. Mooy édifice public mooy xam ne ay foos yi defar ci école yi ak gaanuwaay daal ak jumaa yi ak kër jàng yi. Depuis 2016, 2015, 2017 jusqu'à présent, vraiment fépp papier boo xam ne war nañ ko am pour ñu mun a seen liggéey bi baax na kii bi yembu na maanaam. Vraiment ba léegi am nañ ko, mais jusqu'à présent le ministre des finances, le monsieur Abdoulaye Daouda Diallo, xaw ma problème bi fan la nekk, mais wax dëgg Yàlla, xam nga entreprise buy liggéey day lépp fale kii fale pour ñëw pour kii mun a combler pour mun a liggéey.
Mën a liggéey.
Léegi nag banques yi am na toll foo xam ne boo ko fayul da lay indi ay gàllankoor. Vraiment état bi, man maa ngi la koy ñaan, son ex monsieur le président de la république, ñu liggéey ba pare, wax dëgg nañu jéem a fay seen xaalis. Puis de un borom famille lañu. Ñaareel, tabaski baa ngi jubli. Te ñoom yëpp dafa am ko nekk, ku nekk dafa am foo bàyyeekoo. Te ñooñu dañoo toog ci àll ba di leen yaakaarle. Ay père de famille toog 2 at, 5 at, vraiment di daw seen xaalis. Vraiment Xaalis boo xam ne taxul mu bari noonu.
Solo. Jërëjëf.
Ay vraiment Seydou Nourou daal.
Am na solo.
Man damay lance appel daal, vraiment état bi na gaaw ci paiement les entreprises locaux.
Jërëjëf.
Entreprises locaux yi ñu ngi def luñ ci mën laalo ci réew mi.
Jërëjëf.
Mais état bi nan jéem a gaaw fay seen xaalis laa la wax.
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla, xaar bi métti na trop.
Dëgg la.
Maa ngi leen gërëm ba sant leen sant di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, di ñaanal son excellence monsieur le président de la République, Yàlla musal ko seytaan.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf Abdou Thiam. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, ñu jël ko. Am na kenn, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar.
Alhaji Seydou Nourou.
Waaw.
Maam Sini Diop, maa lay ziare.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax.
Di ziare Abdou Thiam ak Ablaye Diop, sama xarit yooyu.
Jërëjëf.
Ak équipe bu RFM Matin yëpp.
Jërëjëf.
Di leen sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal baax.
Jërëjëf, bisimilah.
Di jaajëfal mbokk yi nga xamante Seydou Nourou.
Waaw.
Yàlla xam na ne heure bu ñu génnee ci antenne bi, mboolem fu rajo bu doomu Diop Saaw nekk day woot téléphone di tiitaroo rajo bi, di sagoo rajo bi. Safóor yi nekk ci àll bi boo limee da ngay jum, waaye ñu leen sant di leen gërëm ndax lépp RFM moo ko waral. Kon Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, ñoom defal ñu jàmm, defal Route de Niayes jàmm. Seydou Nourou, man damay ñëw fi ma doon ñëw mooy ñi xam ne doo dëkk Route de Niayes, ñu ngi dëkk ci zone boo xam ne ñun xamuñu lu bay dunde. Waaye wax dëgg Yàlla suñu dimbal day xaw a néew lool ñu jëm ci wàllu état. Ndax bu dee comme wàllu jiwu, duñ gis jiwu. Ci jiw, maanaam jiwu gerte yi muy ay engrais yëpp moom, ñun moom daanaka zone de Niayes moom dafa nekk ci zone boo xam te ne Seydou Nourou, yaakaar naa daal moom état moom dañuy fàtte ci lu bari. Bu dee ay pistes yi jëm ci àll bi, doo am. Bu dee ñu xam ne dañuy bay, dañuy soxla ay financement ci tool yi, doo am. Yëpp da nga koy dégg. Bu dee ay DER da ngay dégg, man daal programme yu bari da nga koy dégg daal. Day mel ni ñun daal waa Route de Niayes ñun bokkuñu ci Sénégal daal, man ni ma gisee affaire bi. Te yaakaar naa du Macky Sall ma fi nekk ci jamono Senghor ba léegi daal.
Dafa yàgg.
Macky Sall li muy defal ci ay ab tëli comme ak courant bi jaarul de Niayes moom musul am dara état daal. Ñun daal loolu moo leen jaaxal daal. Ñun waa Route de Niayes wax xamuñu lu xew daal.
Ñàkkul mën leen dégg de.
Ah, yéeme na daal say noonu. Wax dëgg Yàlla yéeme na daal. Ñun daal ñu gën di yuuxu, di gën di wax, di ñaan Yàlla. Ku fi mën toog mu geesuñu.
Jërëjëf.
Te Yàlla dëggal suñ commune bi ñu nekk tam Seydou Nourou. Dafa commune bi dafa rëy. 68 villages sans amo. Neexut a kii, il faut état dugal ci loxoom jàppale ma wóor, parce que nekk ci boppam. Bëgg nañ Macky Sall, ñu ngi koy jàppale, waaye tamit affaire yi des na daal.
Des na, des na.
Bëgg nit ki tamit du tee nga laaj li nga war a laaj. Man moom laa 100%, waaye wax dëgg Yàlla suñu côté bi moom.
Dëgg la.
Loxoom des na fi bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen jaajëfal bu baax.
Jërëjëf. Bu loolu weesoo, amoon naa fi yóbbante nag Cité Trésor, yoonu gàddaay, boo passé Cité Sones, Cité Trésor, wax dëgg Yàlla sonn nañu lool biir Géejawaay, duñ fa am réseau, toq réseau du fa am. Ñàkk lu sax am nañu déposé pour ñu am ay contrat, ñu woo leen jot ñu jaar fa ñàkk seen liggéey. Doy na war trop. Waa Sonatel, Cité Trésor, Géejawaay, yoonu gàddaay bi, jàpp leen si, sonn nañ trop. Am na kenn, Abdou Thiam, salaamaaleykum.
Oui, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Seydou Nourou Ba.
Waaw.
Or ñaa la bu Mbacke Bari.
Ana waa Mbacke Bari?
Ñu ngi lay nuyu di lay ziar ci àjjuma ji.
Jërëjëf.
Di ñaan rek réew mi suñu borom tabaaraka wa taala mi yore jàmm te dara la ko doyul, Yàlla dolli ñu jàmm, Yàlla tasaare jàmm ci àdduna bi.
Jërëjëf.
Man de maa ngi ñëw suñu hôpital bi fii ci Louga.
Defe naa ne information bi seen waa ji nekk foofu.
Abraham Paul Pouy.
Ba léegi nii nit ñi léegi dañ jóge ci commune yi sax di ñëw ci grande ville bi, ñëw fekk hôpital bi, ñu di la transféré waat, yóbbuwaat la Ndar. Ci kuy faju si Seydou Nourou. Wala mas nga koo gis.
Ah, doy na waar.
Ah.
Doy na waar de.
May ñaan, waxoon naa la fii meilleur ministre de la santé bi ci ñun ñu waa Louga moom ñun dañoo gisul santé dara.
Waaw, kooku nag dem na, newatu fi léegi.
Mais ki ko remplacé te mooy bras droit moo ko fi nekkaloon. Mais moom yëgoon na, yëg na coow li, mais ba léegi tey ji moo nekk ministre tutelle.
Waaw, doo ko Doo ko àppal tuuti sax.
Léegi na dimbale nit ñi ngir Yàlla. Ah.
Mu ne doo ko àppal tuuti.
Non, c'est-à-dire pour vous dire que ne man dama gis ne budget ministre de la santé bi ni mu toll ak ministre bi yore enseignement bi ak ministre bi yore intérieur bi. Intérieur bi gis nga insécurité bi ni mu toll, te xoolal seen budget bi mooy yow Seydou Nourou.
Ñoo ëpp.
Xoolal budget mi, dama lay jox ay signes rek. Xoolal budget ministre de l'intérieur bi ni mu toll, te munoo foo toll insécurité, munoo yar xar, munoo yar na nag, du ganaar, du dara, loo yar ñu yóbbu ko.
Ñu jël yóbbu.
Te foo toll gis nga insécurité bi. Beneen bi, inondation bi. Ci laay ñëw nii rek rapidement. Inondation bi, yow tu sais très bien que def nañ téléthon. Def nañu plan Orsec, lu nekk def nañ ko ba président barki dem mu ne 700 et quelques milliards génne woon nañ ko pour jox leen ko. Barki dem ma déggaa ñu ne génne waat nañ 7 milliards pour jox ko waa ONAS. Ñëw ay équipement ak yooyu pour ñu mën a génne ci ndox mi nekk ci biir canal yi.
Te terewul affaire yaa ngi fi ba tey.
Ah.
Ma ne terewul ba tey yëf yaa ngi fi tagga tembe.
Seydou, yow mi dëkk ci banlieue bi di ci ñëw di dem ak a dikk, xam nga ne ça ne va pas.
Pourtant nag banlieue bi nag maa fa gis ay liggéey, wax dëgg Yàlla gis naa fa ay liggéey de.
Mu na ma ne mu ñëw ba mu taw rek. Man yow xam nga man may wax ci rajo. Xam
Xaw ma nag fan lay mujjee moom, waaye gis naa fay liggéey moom, daanaka gis naa fay liggéey doy waar sax.
Ba mu taw rek Touba.
Waaw, ñu ngi xaar tuuti, waaw.
Touba moom.
Ñun nag da ngay wax rek wa ma shahidna illa bi ma alim na.
Ma ne ko maa ngi ñaan sëriñ bi ngir jëm Yàlla, nit ñi waxuñu ne dañoo xiif, dañoo mat, dañu ne suñu kër yi ñu dëkkee nañu fexe ba ndox mi ñu mën fee dëkk normal, moo gën kër famille bi yor 55 néeg ba 6 néeg, ñu dem ba nangu sa kër yi bañ di la yóbbu ci benn néeg nga bokk fa ak sa benn famille. Xam nga loolu ku koy rafet doo Sénégalais.
Doy na waar, doy na waar, doy na waar. Jërëjëf, jërëjëf. Di nuyu waa Mbacke Bari. Abdou Thiam, am na keneen ñu jël ko? Am na kenn wala Abdou Thiam? Asalaamaaleykum. Waaw.
Aleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Maa ngi dellu ziar Seydou Nourou.
Waaw.
Maa ngi ziare ci àjjuma ji.
Sëñ Mbacke, maa ngi lay ziar bu baax.
Sëriñ Mbacke Ndiaye.
Jërëjëf Faye Ndiaye.
Na nga def?
Alhamdulilah.
Dama bëggoon rapidement rek. Xam nga dossier boo ko ubbee da nga koy topp ba mu jeex.
Justement.
Ci yow la suñu mbokk moom mu woote woon, defe naa ne mbaan la dëkkoon, doon wax seen route ak ambulance. Ba ñu jotoon ci def ay jéego ak coordonnateur Puma, ma di ko remercier bu baax ci réaction bi mu am. Mu di ñu laaj ay renseignements yoo xam ne woote woon naa foofu sax RFM jot Ablaye Diop pour am ko, mais malheureusement amaguma ko. Parce que ñoom dañu doon laajte ki woote pour ñu am coordonnées ak coordonnées dëkk ba ñu nekk pour ñu mën a adressé ci moom, parce que yaakaar nañu solution mën na ci am rapidement. Mais xam nga comme structure état aussi buy jóg di dem, dina xam ne ci maire tel la jëm wala sous préfet tel wala ci diw la jëm. Donc ki doon woote su mënoon a yónnee foofu bàyyi fi coordonnées, bu ko defee ñu mën a entrer en contact ak moom, am élément yi mën ko bind officiellement.
Ñàkkul sax mu ngi lay dégg de, ñàkkul mu ngi lay dégg.
Voilà, looloo tax sax ma di ci wax noonu.
Justement.
Donc loolu rek moo taxoon may woote.
Jërëjëf.
Di profiter également di remercier Ousseynou Fall bu bi nekk booru Tam, booru Kolda.
Ousseynou Fall.
Ousseynou Fall, waaw, am na benn appel bu mu lancé.
Justement.
Ñun mu di ko xamal ni ko dégg nañ ko te liñ ci mën dañ koy def incha Allah rabbi.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci beaucoup sëñ Mbacke Ndiaye. Abdou Thiam, ñu wel waxtaan wi.
Te xeex bi dafa metti.
Am na kenn? Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Sëñ Nourou.
Ñu ngi lay ziar.
Yaa ngi ci jàmm?
Ah, mën nga wàññi rajo bi, maa nga fay ko rajo bi.
Waaw, fay naa ko.
Fay ko, waaw, bisimilah.
Waaw, Papa Selmaxa.
Waaw, ndeysaan, maa lay ziar papa.
Ñu ngi lay ñaanal baax.
Jërëjëf waay, naka ajuma ji?
Waaye ñu ngi lay ziar, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi dellu ziar bu baax papa.
Alhamdulilah.
Bisimilah.
Yàlla xam naa rek di nuyu ñëpp rek.
Jërëjëf.
Di sant ñëpp rek.
Waaw, rajo bi ba tey fayul rajo bi.
Waaw, fay na, fay naa.
Waaw, bisimilah.
Waaw, di wax rek, xam ne gannaaw penco la. Tubaarkàlla, xam nga démb suñ yéen ñenn si imaam dañoo génn. Ñu wax ne dañuy ñan nan boole ko kii bi. Élection yi. Wax dëgg Yàlla, lañ ci war a def def nañ ko. Lañ ci war a toog toog nañ ko. Ñun nag buñ sax ñun selmaxa yi, handicapé yi. Ñu wéyal li nga xam ne moom lañ wéyal la 30 juillet. Ñu def élection yi, kuy gagné gagné. Ñu delluwaat ci jàmm. Ba ci des ñu ngi ci weeru yenent bi. Jëm si tabaski. Waxoon naa la ko fii bi passé, am na handicapé yoo xam ne amuñu xarit tabaski.
Te nit ñi baax ñi ñu ngi fi. Ñuy waxaat rek ku ci man. Ndax ba ma keroog ba ma la ko waxee ba
Da jënd ay xaru 1 million, 1 million 500.
Wallaay.
Sa dëkkandoo amul lu mu.
Waa déet, waa Seydou.
Waaw.
Xarum 1 million. Lan lay signifié? Ak li Yàlla wax.
Ah, moom kay wax naa ko fi, nee naa kay ay Alxuraan moom leer na. Lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa.
Waaw.
Loolu moo cëpp solo.
Waa léegi nga yow nga jënd xaram 1 million, nga war a woo 10 nit. Kenn ko jox, nga jox ko 100 000, gën ta dagan.
Waaw, bëri na tiyaaba de.
Ah.
Bëri na tiyaaba.
Wax dëgg Yàlla.
Am na ñu koy def nag, wax dëgg Yàlla am na ñu koy def.
Am na ñu koy def. Moom kay bi ñii di def nii. Am ñuy def nii. Xam nga ñaari mbir fi am, njool màkk ak njool manqué. Waaw.
Njool manqué, jërëjëf.
Njool màkk am na, njool manqué am na. Su ko defee daal.
Jërëjëf.
Ñi ngi ñaan, ñi ngi ñuy ñëpp sant ñëpp.
Jërëjëf.
Lu waaye mën a daal dimbale handicapé yi si.
Am na solo.
Man am xar.
Am na solo.
Ku ko def daal Yàlla fay la.
Yal na leen ko Yàlla may yéen ñëpp, incha Allah.
Amiin, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Jumaa mubaraka. Asalaamaaleykum Abdou Thiam, ñu waxtaan wi. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Ñu ngi lay ziar.
Seydou Nourou Ba, nuyu naa la bu baax.
Ma lay ziar bu baax. Mu ngi wàññi rajo bi wala nga fay ko rajo bi, wàññi ko tuuti ba mu des tuuti.
Di am yóbbante d'abord bi ma lay yóbbante. Suñu waa mbokk Fuuta. Waa Xamadi Xunaare. Waa Ɓokki Jaw yëpp ñu ngi lay nuyu.
Ñaan leen ziar bu baax Bokki Jawe, Xamadi Xunaare.
Xam nga ñoom, man moom foofu moom. Foofu laa def sama taalibi, sama kër yu bari moom foofu laa fi def.
Bokki Jawe kay macha Allah, ñu fa jaarul bëriwul de.
Fi jaarul bëriwul moom.
Bisimilah.
Vraiment di nuyu waa Sénégal ñëpp.
Jërëjëf.
Di nuyu sama papa Serigne Mbacke Ndiaye, dégg naa lu mu wax. Vraiment loolu soo amee moom dinañu gën a kontaan. Di nuyu waa Sénégal yëpp, Yàlla ñu la defar jàmm.
Amin, amin, amin.
Man de tey li ma war a ñëw souvent. Te moom laa faral di ñëw. Ci wàllu courant bi. Surtout Fuladu fii. Nañu jàppale vraiment ñu mun a am courant. Loolu rek mooy suñu problème. Courant rek mooy suñu problème, nañu jàppale. Te village yi di ñoo jege xamante ne dañoo am courant. Mais xaw ma lan la nag, xaw ma lan la nag. Vraiment ñu ngi ñaan appel.
Nañu wéy di wax ak ñàkkul saafara am léegi.
Vraiment ñu ngi def nag, autorité Kolda ñu ngi def. Mais vraiment nañu gën a yokk. Nañu gën a yokk.
Jërëjëf.
Vraiment pour village yi mun a am courant.
Jërëjëf.
Haza, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Abdou Thiam, laata ñu wéyal nañu bàyyiwaat xel waa Sonatel. Cité Trésor sonn nañ lool ci ñàkkub réseau ba, metti na trop trop trop. Géejawaay, Cité Trésor, wetu Gàddaay, Cité Comico, Cité Sones, sonn nañu lool ci ñàkkub réseau, dañ lay woo kenn du la jot. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar bu baax sëñ bi.
Alaay Seydou Nourou Ba, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Jërëjëf Faye, kooku?
Sa xarit Babacar Diomba depuis Tëngéej.
An waa Tëngéej?
Waa Tëngéej jëng fi di leen nuyu di la ziar.
Alhamdulilah, bisimilah.
Maa ngi nuyu El Hadj Assane Gueye bu baax a baax a baax.
Incha Allah.
Ak Barthélémy Ngom, keroog bi ma ñëwee ci rajo bi ñoom ñoo ma dalal di waxtaan ak man. Wax dëgg Yàlla maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Laajte naa la ñu ne ma ñëwuloo nga ginnaaw suba kii.
Waaw, xam naa sama repos, wax dëgg sama repos la woon.
Waaw, sa jour repos la woon, waaw.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mercredi laa fa ñëwoon, mercredi.
Jërëjëf ci visite bi, jërëjëf.
Maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Waaw, di am lu may déplorer rek, waxoon naa ko fii ci rajo bi jamono yi la passé. Waaw, canal bi au niveau de Rufisque. Canal bi romb Falda jëm géej. Boo ñëwee foofu canal go dañ ko doon defar presque un an ngi ñu koy defar. Mais dañ koo fat. Te ndoxu taw bi bu ñëwee foofu la war a jaar pour dem géej. May ñaan monsieur le maire Omar Ciss, moom mi ngi def liggéey bu am solo fii au niveau de Rufisque. Wax dëgg Yàlla mi ngi sakkar ñi canal gi. Mais boobu rek moo ci des, ma koy ñaan boobu mu jëm ñu ko sakkar ñi. Parce que bu ndox mi
Na def lu gaaw nag, ndox baa ngi ñëw de.
Waaw, loolu laa koy waaw, mu def lu gaaw parce que liggéey ba léegi demul dikkul, léegi nañ gaaw ci liggéey bi. Bu defee bu Yàlla ji tawee ndox mi foofu lay jaar pour dem géej. Buñ ko sakkar ñiwul rek, bu ndox mi tawee moom ndox mi bu kiiwee rek ci kër yi la jëm. Mi ngi def nag liggéey bu mucc ayib moom au niveau de Rufisque moom Omar.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ma koy ñaanal Yàlla daal, Yàlla ko Yàlla yeggaleeg jàmm rek.
Yaa ngi pré campagne, waaw.
Voilà, mu ngoog di la jotal nuyoo waa Rufisque yëpp.
Jërëjëf, maa ngi
Ramadan Mbaye mi ngi lay nuyu bu baax a baax, sa xarit la.
Maa ngi koy ziar bu baax.
Merci Seydou Nourou Ba.
Jërëjëf, di nuyu waa Rufisque yëpp.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum, ñu wéyal waxtaan wi Abdou. Am na kenn, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Seydou.
Ñu ngi lay ziar Médor, ça va?
Waaw, juma mubarak di la nuyu.
Yaa ngi si jàmm?
Futurs Médias.
Alhamdulilah.
Di jaajëfal waaw sunu xarit vraiment ci tukki bi nga xam ne def na ko Bercy Youssou Ndour.
Jërëjëf.
Waaw, ah d'abord di ñëw ci waxtaan bi rek ci jàmm ci Sénégal rek. Waaw, li may wax mooy sénégalais dañu xam ne Sénégal bi ñëpp ñoo ko bokk. Yàqu wax dëgg Yàlla war nga mën a taxaw pour defar soo ko mënee. Moo xam ci sa làmmiñ, moo xam ci say cër, moo xam ci yëkkati joxe pour ñu defar ko. Ba tax na kenn ku ne kenn warul yàqal kenn moroom. Ba tax na nañu fonkante, yéenante jàmm tey nangu wax dëgg te xam li ñu fi def bàyyi ñu fi muy jàmm yàq. Leneen li ñu fi mën di def tamit loolu Ba tax na wax dëgg Yàlla damay wax ne parents yi ñu toppatoo seen xale yi, njaboot gi. Ndax suñu borom mu ne kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi. Yenn événement yi, yenn programme yi, nga dégg sa doom dem ñëw ñu ne la ma nga hôpital wala ma nga morgue ba. Ci ay yenn manifestation yoo xamante ne bii amul lenn loo xamante ne bii amal na lenn loo xam ne luy njëriñ. Lépp loo gis dafa am yoon. Am na également. Ba tax na wax dëgg Yàlla am nañuy toppatoo waat njaboot gi bu baax, te leen xool leen fi ñuy dugg ak fi ñuy génn. 2500 wala ak 5000 jaral la ngay gàtt say saakoy xeer di sànni wala ngay dem yàq alalu jàmbur. Loolu dama ne loolu dugg. Ndax Sénégal dëkk yi dëkk yoon la. Lépp loo gis dañ ko teg ci yoon, police ngi fi, gendarmerie mu ngi fi. Te jamono yi léegi ñu xam ne caméra surveillance wa ku ne xam na ne léegi kenn ku nekk am nga sa portable. Te ku nekk yaa ngi yor say bët ak say nopp. Ba tax na nañu moytandiku yenn lu waaye yàq làqatu ne yaa ngi koy def kenn gisul. Am na ñu lay gis ci bu wóor. En tout cas daal li may lancer appel mooy nit ñi nañu yéenante jàmm, moytu yenn politiciens yi nga xam ne leen ñuy di leen woo ci fitna, ndax fitna baaxul.
Jërëjëf.
Président Macky Sall Yàlla moo ko fi teg.
Waaw.
Li muy def dafa am fu koy jaaral.
Waaw, baax na.
Politique
Pré campagne, non, damay bañ pré campagne bi quoi. Pré campagne bi laay bañ, wallahi moom laay moytu.
Xam naa loolu, dama ne ku fi man ci falu rek.
Voilà.
Suñu borom moom moo jaarale ci nit ñi.
Bu ñu wax tur, waaw, bu ñu wax tur daal, ah, ñu moytu pré campagne bi, da nga Médor, waaw.
Waaw, xam naa.
Voilà.
Loolu général moo ko.
Voilà.
Waaw, damay wax rek ne lu manti am nañu xam ne suñu borom moom moo ko sabab. Ay fitna mënul saafara dara, lu toog waxtaan wala mënul saafara. Fitna mënu ko saafara. Nañu moytandiku di moytandiku di gàddu àq.
Maanaam terewul tam mën nañoo manifester waaye mu ànd ak yenn yi rek, ah.
Waaw, lépp Am ci autorisation nga def ko daal.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Tamit damay daanele mooy côté tabaski bi ñuy jublu nii. Ku ko man Yàlla mu ne laa yukallifu laahu nafsan illaa wusahaa, Yàlla tegul kon lu mu attun. Bu fekkee da ngay luyee nga dem gàddu am xar bañ a fay luyaas, loolu baax. Yàlla kenn ku nekk li nga mën ngay def, loo mënul bu ko def. Dëgg la nag, première dame Marème Faye Sall mi ngi ci am ay ndimbal yu nga xam da koy def, da koy chaque tabaski da koy dimbale nit ñi, loolu lu am solo la. Waaye nag kenn ku nekk na nga xool li nga mën daal nga def ko.
Dëgg la, jërëjëf, jërëjëf, am na solo. Kenn ku ne nga xool loo mën nga def ko, am na solo lool nag. Abdou Thiam, ñu wel waxtaan wi. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Maa ngi lay ziar.
Alaaji Seydou Nourou.
Alhamdulilah.
Maa ngi tudd Adama Dieng di la woowe.
Adama, maa ngi lay ziar. Ana waa Touba?
Ñu ngi sant baax, alhamdulilah.
Jërëjëf waay, bisimilah.
Maa ngi lay ziar bu baax ci àjjuma ji.
Macha Allah.
Sunu xel dem ci Alaaji Ndate Diop fële ci Pire.
Ndeysaan.
Ñaan Yàlla suufu Pire oyof ci kaw.
Amiin, amiin.
Ña ko fa fekk, ñoo fay fekk ñëpp.
Amiin, amiin, amiin.
Alaaji, man de antenne bi saa bu ñëwee rek sama xel dafay dem ci Kajoor. Damay faral di wax ni Kajoor ak dëkk bu sell bii di Touba damaa yitteel lool waa ji. Moo tax may gën a fàttali bu baax rek président Macky Sall Kajoor ci réhabilitation route bi nga xamante ni moo jógee Ngaye jëm fële nga xamante ni mooy Touba. Maa ngi ciy interpellé nag monsieur le ministre Sëñ Mbacke Ndiaye, interpellé woon naa ko weekend bi passé. Xam naa moom itam mi ngi bàyyi xel situation. Ci woo mboolem autorités yi nekk Kajoor rek, la député maire ay maire Dieng, le ministre Mansour Faye ak mboolem kilifa yi nekk foofu rek, le maire Moustapha Sylla, maire Niakhène bi nga xamante ni moom itam da cee am pàcc bu rëy di ko ci dox. Ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo. Di ko fàttalee bu baax dëkk bu ñuy wax Ngéngee Tàggaar, moom itam mi ngi nekk ci commune bu Ngandiouf. Vraiment dëkk boo xam ne bañ ko sancee ëpp na 200 at. Mu nekk dëkk boo xamante ni maanaam ci wàllu démographie wax dëgg Yàlla yelloon na ñu am mboolem lu ab dëkk di am mu ci wàllu courant yu mel noonu. Ba nag mën a guñ cee jot. Kon maa ngi ñaan le programme PUDC bu jéem a xool naka lay mën a boole Ngéngee Tàggaar ci dëkk yu mel noonu ci courant ak yooyu.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Bu loolu jàllee rek, Seydou, nga baal ma 30 secondes rek.
Demal, demal, demal.
Parce que bëgg démb ci marché Ocass bi nga xam ne fa laa nekk di fa liggéey. Président Macky Sall dafa am programme bu am solo, plus de 1 milliard boo xam ne élément bi jàll na ko ci seen rajo bi. Ñu war a réhabiliter marché bi, fexe ba defar fa ay pavage ci kaw tali bi. Loolu nag jàpp naa du nekk yomb, ndax diggante sol mbubb ak summi ko yaramu neen du fa ñàkk. Kon ñu ngi ñaan mboolem koo xamante ni liggéey bi impacté na la, nga am compréhension ba xamante ni ba may leen ñu def li ñu war def ba pare, bu jàllee nga mën defaraat. Parce que projet bu mel noonu daal, ñun waa dëkk bi ñi xam ñun lañu ko defal, ñoo ko war a accompagner.
Jërëjëf.
Taxawaay bi nga xam ne la maire Abdoulaye am na ko.
Jërëjëf, merci beaucoup. Di nuyu waa Touba yëpp. Abdou Thiam, am na keneen wala ñu xaar tuuti? Am na kenn? Ñu xaar. Am na kenn? Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu yaa akhi.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Seydou Nourou, baax baax, ñu ngi lay ziar lu bari.
Alhamdulilah. Man maa yi kooku?
Alaaji Aline Fall, président protection d'assistance aux personnes démunies handicapées.
Ah ndeysaan, man lay ziar bu baax.
Taqabalana walakum.
Amin, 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 amin.
Di ñaan Yàlla mu dellu si jàmm ci réew mi.
Amin, amin.
Di ñaan Yàlla mu dëpp xol yi ba ñëpp dëppoo, ba ñëpp bokk gis-gis. Yal na Yàlla dogale ndog.
Amin. Amin.
Ak pakk yi ak fitna ci réew mi.
Amin, amin.
Waaw, maa ngi ndokkeel ñëpp, jullit ñëpp, umma l'islam bi yëpp ci maam Cheikh Seydi Hadji Malick boobu bu ñuy célébrer 100 atam ci suuf.
Ngir njàngale moo xamante ne nii dafay indiwaat rek ñu gën a xamaat fu ñu teg suñu tànk. Muy ndamu lislaam bi yëpp nag. Foofu jullit nekk rek ci la bokk. Yàlla na Yàlla defal nu dégg ak topp njàngaleem ba suñu réew mën a dellusiwaat ci réew yi nga xam ne réew yi gën a tedd lay bokk.
Amiin, amiin, amiin.
Beneen bi ci des, boo ma baalee ma wax ko, ma rappelé. en tant que waa kay.
Demal, demal.
Président de la République dafa génne woon 43 milliards pour mënoon ko dimbalee maanaam néew ji doole yi. Muy deuxième tranche bi. Waaw, mu promettre woon 80 000 francs te handicapé yi daal, silmaxa yeeg lompañ yi, kenn ku ne ngi woote fu ne ni depuis le 10 ba léegi lañ ko lancé woon ba léegi daal te gisuñ ci dara.
Yéen moom, wax dëgg Yàlla, kenn war doon bàyyi ginnaaw yéen moom. Yaakaar naa ndimbal moom bu ñëwee moom, yéen moom, wax dëgg Yàlla, kenn war leen bàyyi ginnaaw, wax dëgg Yàlla.
Wallaay ba dëgg la, dëgg la. Mbir mi daal noonu la demee. Bu fekkee ne sax am nañ information pour xam fu mu toll. Mais xam nga lu ñu lancé woon le 10 ba léegi, xam nga yaakaar rek ndeysaan ak néew ji doole yi. Ak silmaxa yi nga xam ne am problème location ak ñi nga xam ne ñu ngi ci ay kër yoo xam ne mi ngi balcon yaa ngay daanu. Man yooyu maa ngi ciy yëngutu di leen seetal ay location yu mel noonu daal. Bu ko dee 80 000 francs yi, bu ko ñëpp soxlawul, am na ñoo xam ne daal arrangé na leen. Ñoo ngi ñaan président rek mu wax nu fu mu ci toll ndax.
Waaw, na def lu gaaw.
Digoon te yaakaar nañ.
Président, kon kaddu gàngo, jërëjëf, jërëjëf président. Kon kaddu gàngoog ah way laago yi nee nañ seen 80 000 yi ñàkkul nag am na ñu am, waaye dafa am ñu des. Xam naa ñàkkul loolu la, ñàkkul na tamit ñoom it ñu ngi ci yëf yi, incha Allah. Am na kenn, Abdou, ñu jël ko. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar.
Alaaji Seydou Nour.
Waaw.
Ndongali Xaasim Mbay la de Mbàkke Boor.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñoo ngi lay ziar, leen ndokkeel, di ñaanal groupe Futurs Médias yëpp nag.
Jërëjëf.
Alaaji.
Waaw.
Ma ne tey comme ni ko gars yi waxee rek, sama xarit, sama soppe, monsieur le ministre Serigne Mbacke Ndiaye, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Waaye may maa ngi koy wax suñu dëkk bii di Mbacke Bawol. Camp sapeur pompier, Seydou Nourou. Gendarmerie boo xam ne dafa mucc ay moderne. Poste police boo xam ne, parce que li ma lay wax nii. Poste police bi, Alaaji Seydou, 1974 lañ ko inauguré woon. Boobaa ak léegi dara yokkuwaat. Te ku ne xam na ne Mbacke dafa màgge màgg goo xam ne macha Allah. Ndax dafa ñoo am ay sañtaan ñoo xam ne fii Touba Darou Salaam. Ab dëkk la, daanaka dëkk lëmm la, parce que ay nit ñoo jóge seen i dëkk. Ñëw tuxu. Kon sécurité mu ngi tàmbalee ci nga xam ne population bi bu ñu gëstoo gis way takk der, parce que civil na moromu mënut a régler moromu. Waaye tey boo gisee wa benn way takk der donc mën naa lijjanti fukk yu mel ne man wala ñaar fukk yu mel ne man. Kon jàpp naa ne ñu yokkal ñu poste police. Mu dem ba ci sañtaan, dem ci quartier périphérie, loolu da ciy am solo. Maternité bi 1971. Suñ classe yu bëri ci lañ juddoo ba léegi. Cinq la bu dee taw bu fa sa malade nekkee. Respecté dong mën na koo feebar. Jàpp naa ne Sénégal war naa wees foofu.
Jërëjëf.
Kon jàpp naa ne loolu sëñ ministre sëñ Mbacke Ndiaye maa ngi la ciy interpellé di la ci wax. Beneen bi ci des, benn kàddu la boo xam ne képp ku dëkk Touba, nga baal ma ma tënk foofu.
Waaw. Waaw, tënk la, waaw.
Képp ku dëkk Touba mi ngi koy naqar. Ndax am na koo xam ne chaque jour bu duggee ci rajo bi dara intéressé ko loolu yàq Touba, wax ci Touba lu bon. Mais lu baax bu amee Touba du ko wax. Ab dëkk ne d'accord naa sax nangam mu ay nangam mun faa ñàkk. Soo fa gisee lu baax it, dee ko wax, loolu mooy démocratie.
Dee ko wax.
Waaye toujours ngay lu bon rek ngay gis di ko wax, di ko wax, di wax Touba nangam, Touba nangam, Touba nangam. Te la ngay wax Touba ma nga ci dëkk ba nga juddoo. Nekk sa dëkk bi san dëkkoo Touba, dëkkaanoo pour ndox pour nga yàq Touba rek.
Ñaawa ña waa ñàkkul na aussi nit bu waxee peut-être day bëgg rek mu lu baax wala bëgg tamit lu baax ñëw fa, mais li nga wax tam c'est important parfois tam nga wax lu baax tuuti, waaw.
Booy wax lu baax, booy wax lu bon, boo ne Touba dañoo parce que boo ne 1000 personnes génn nañ seen ñun dëkk Touba juddoo fi, suñuy ndey nekk fi, suñuy baay nekk fi, xamuñu ñooñu fu ne. Yow sa jur nga di ko wax ci rajo, nit ñi lan dégg ci rajo rek la ñuy gëm. Te loolu du dëgg, parce que monsieur le maire bërki démb rek ni ko Adama Dieng waxee démb mu ndox mi tawee jinnay oto yi Teq mu tawee tëli bi taa moom mu pompe ko muy Abdoulaye.
Jërëjëf. Mu Jërëjëf.
Kon nañuy wax dëgg te Yàlla. Waaye buñ soxla xaalis ngay wax lu bon di wax lu ñaaw ci dëkk bu jaamu lu sérieux daal.
Jërëjëf.
Na ngeen jëf.
Jërëjëf, di nuyu waa Touba yëpp. Bu dee am na ki Abdou Thiam ci ligne bi, ñu jël ko. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Dellu ziar, Seydou Nourou.
Ah, kooku?
Alxaaji Diouf sopp na.
El Hadj Diouf, maa lay ziar.
Dolli ziar bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Ñu lay ñaanal jàmm.
Gëj nañ gisee Abdou El Hadj.
Groupe Futurs Médias, Yàlla na ci Yàlla dolli jàmm baax.
Jërëjëf, jërëjëf Diouf Diouf.
Waaw Seydou Nourou. Waaw, man ñaari mbir yu gàtt rek. Man dama bëgg ñi nga police yi nekk ci suñu ruqi ruqaan yi, nañu def ay patrouille par guddi quoi. Ndax patrouille dana tax au moins que mu xaw a sécurité bi xaw a am tuuti kii quoi.
Ruq ruqaan ñoo problème bi de, rawatina banlieue ba.
Xam nga Seydou, même ak centrale yi, xam nga Seydou Nourou.
Billaahi.
Nit nga yar sax, yar sa jur, yar say xar ba mu baax.
Comprendre ñu ngay fan yi fu mu nekk ni suñu koñ bi. Ku nekk kenn nelawatul, ñëpp a ngi génn di tëdd.
Sopp dabaax Doguma la ba may ñëw tey di fajaru di liggéey ba ma taal sama oto, Yàlla xam na ko, dama gis benn nit tëdd.
Ah ah
Mu am ay xaram ci wetam.
ah
Moom dafa tëdd de. Dafa tëdd di nelaw, mais dafa ma seen mu jóg. Ci laa xam ne kii daa fanaan fii pour di surveiller xaram. Te moom kese moo fa nekk.
Non, loolu moo am sax, loolu moo am.
Moom kese fa nekk.
Ndax waxuma la ñu nekk ci mbedd, mais ñi nekk seen biir kër tëj seen kër sax la ñuy daj seen kër yi. Fan yii yëpp presque dañuy daj si kii yi ñu denc xar yi. Di yóbbu xar yi, di yóbbu xar yi.
Wallaahi.
Bu ñun ñëpp fu mu nekk nii kenn nelawatul.
Ci kaw terrasse yeeg.
Kenn mënul nelaw, ñun ñëpp dañuy veillé di xool di wala tout le temps yaa ngi jóg, yaa ngi jóg, yaa ngi jóg.
Waaw, dañuy dem fanaan ci kaw terrasse yi. Fanaan ci kaw terrasse yi, Yàlla xam na ko.
Mais il fallait que état bi, police yi tamit di def ay patrouille.
Waaw, moo taxit nag sàcc nag ñu nañu moytu, ndax kuñ fa jàpp tamit lu ñu def yaa ko baax na.
Voilà, foofu nag moo tax ma gën a wax, xam nga lu tax. Yàlla xam duy caaxaan, ñun suñu koñ bii mer nañ mer ba xam ne bis buñ fi jàppee sàcc balaa police yi ñëw boo moytu leneen dana am.
Ah, waaw, moo taxit may wax rek nañu moytu.
Te nit bugguñu yegg foofu, ndax nit ku nekk am na loo xam ne droit am na, mais nag nit ki tamit droit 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 loi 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 la, te yow bala ngay xam loi wala loi di ñëw far dekk dekk.
Te li ci gannaaw mooy yow mi moom xar boo fippoo sax mën nañ la ci na ma Yàlla bal faagaagal.
Arme la ñuy yor, ku yor arme tey buñ ko gaañee waruñu lijjanti ku ko rey ku ko nangam.
Doy na waar, doy na waar daal.
Koo xam ne paaka lay yor, lépp lay yor.
Yàlla ñu sutural.
Nañu jàppale si loolu.
Kon kaddu gàngoog commissariat yi ci quartier yi ci banlieue yi nañu gën a bàyyi xel ci loolu.
Waaw, kàddu googu nañu jàppale si loolu, ñu patrouille bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf El Hadj, jërëjëf, am na solo. Mu ngoog, wax dëgg Yàlla doy na waar nag, yar sa xar rek wala say xar ñu ñëw rek jël yóbbu, métti na si xol de. Abdou Diouf, ñu wel waxtaan wi, Abdou Thiam. Abdou Thiam, ñu wel waxtaan wi, am na kenn ci ligne bi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha, bisimilah kooku.
Souhaïbou Nourou Ba.
Waaw.
Souhaïbou Guèye la, mi ngi lay woo Touba.
Chouaïbou, maa lay ziar bu baax yaa Chouaïb.
Maa ngi lay delloo saa di la ñaanal jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu bokk lépp.
Di leen jaajëfal baax yéen waa Futurs Médias.
Jërëjëf Faye.
Ndax bari na doléance yoo xam ni ñaa ngi koy ñaxtu. Te buñ ko déggee léeg-léeg saafara dana ci am. Kon ñu ngi leen jaajëfal baax ndax li ngeen def am na solo trop.
Salaam.
Di soññu gouvernement bi mu gën a góorgóorlu baax rek ci yoon mu tegoon daal. Président moom liggéey réew mi lañ ko fale woon. Na fexe daal lu mën a xew. Ku mën a waxee mën ngaa waaye moom daal li ñu ko fale na ko def muy jéem a liggéey rek. Fexe daal bu dund bi gën a yomb ci askan wi. Baykat yi gën a gis seen bopp ci réew mi. Engrais bi gën a yomb, ji yi ñu ngi koy joxe mu gën a yomb. Joxe jiw sax joxe engrais ku gën. Ndax baykat yi engrais lañ gën a soxla, loolu nañ ko bàyyi xel. Li ñu tam mooy tëli bi nga xam ne doon naa ko wax fan yee, muy bi jógee Madiyana jëm Saam. Fii ñu ne ñu ngi ci liggéey waaye bëgg naa mu gën a gaaw. Te ñu bàyyi xel yoonu ndox yi. Ndax am na lu ñu koy liggéey rek. Bu tawee ndox mi ci këri jàmbur la jëm, bu fekkee amul canal wala assainissement bu ko mën a jàll, foofu nañ ko bàyyi xel. Bari na liggéey yoo xam ne dañ koy liggéey ci dëkk bi, waaye yu mel noonu mooy doon problème bi. Te liggéey yu am solo lay doon, loolu nañ ko baaxee. Bi ñu des mooy 30 bi ne ci biir dëkk bi nga xam mooy bu wees boobu. Maa ngi fiy demandé ay doodaan, waxoon naa ko fi keroog. Ndax oto yi lañ ci daw bari na, APS ko lañ ko tuddee. Tëli bu ne ci biir dëkk nga ci dew yenn xel yi. Bu amee doodaan moom kenn du ko gis di ci dal di ci dóor sa oto. Intersection bu ne war nañ faa mën a def ñetti doodaan, bu ko defee chauffeur buy daw ba fa accès dana taxaw. Kon loolu ñuy liggéey nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Jërëjëf, jërëjëf, mu ngoog, jërëjëf yaa Chouaïb. Abdou Thiam, ñu wel waxtaan bu dee am na keneen ku nekk ci ligne ñu jël ko. Am na kenn, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar.
Seydou Nourou.
Waaw.
El Hadj Alioune Wilane Guédiawaye Sam Notaire.
Maa ngi lay ziar bu baax Alaaji Wilane.
Ñu ngi lay delloo siyaar bu baax Seydou Nourou.
Jërëjëf Faye.
Seydou Nourou, man dama bëggoon wax rek ci phénomène bi fi jaaroon.
Aha.
Muy mbirum concert casserole yooyu. Nga xam ne tey ñi ko def, wax dëgg Yàlla xam nañ la ca nekk. Waaye nag lu mën a am, lépp luñ ci jublu bu dul lu baax rek, Yàlla na ko Yàlla fanqal Sénégal te indil ñu lu ko gën. May wax rek ne mbir yi mel noonu, réew mi nag yeggagu fi. Ndax Seydou Nourou, tey boo xoolee président de la République démb rek, yaakaar naa ci corniche bii nga xam ne ci Ndakaaru mu ngi defar xar-xaramu Ndakaaru. Loolu yaakaar naa mooy li ëpp solo. Ak fi jamono toll, ñoom ñooñu tey responsabilité bi ñu leen jox. Tey boo jëlee ku tey mel ne ki nga xam ne moo initié woon wàllu concert casserole bi. Tey boo demee dëkkam mu ngay indoone muy Ziguinchor. Kon tey leneen waroon naa nekk ci boppam.
Da Wila Abdoulaye Wilane, Wilane, ngir Yàlla buñ dugg foofu.
Waaw, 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 kon ma génn foofu ndax période bi ñu toll.
Parce que instant bi ñoo ngi ci pré campagne, bëgguma ñu xaxar kenn wala ñu fekki kenn.
Waaw, ma génn foofu ci période bi ñu toll, mais lépp solo, lépp solo.
Voilà, waxat ci leneen, waaw.
Jamono bi ñu toll, nañu sécuriser nit ñi ba.
Ba fi nga xam ne tey nit ñi taluñu lu mooy xar wala xartum.
Voilà, loolu moom solo.
Dëkk bi ñu fexe ba nga xam ne violence bi fi am ak manifestation yi, ñu jàmmal nag commerçant yi, ndax commerçant amul lu mooy tabaski. Tabaski nekk lu am solo nag ci askan wi.
Yaakaar naa ne sax ci jamono ji nañ gën a waxtaan sax ci problème sociaux yi, ñu bàyyi politique bi quoi, parce que tamit gars yi bu ñu wax ci politique rek soit dañu xaxar kenn wala ñuy xalamal kenn, te man loolu lay bañ.
Maanaam tey lépp solo mooy jamono bii ñu toll, nga xam ne kenn ku ci nekk taloo dara lu mooy xar wala xartum.
Loolu mooy waxtaan bi.
Kon tey lépp solo social nañ ci jublu. Ñi nga xam ne seen loxo jot na seen gannaaw, nañu dimbale askan wi, ndax mbir mi métti na kat. Seydou, man damay yëngatu ci mbir mi. Waaye tey ci tey boo xoolee tey jur gi li ñuy dundee, wallahi wala sim seen dépense dépassé na dépense nit. Boo amee tey lu tolloog juróomi xar wala juróom benn xar.
Metti na.
Kon mbir moo gis calcul la. Tey commerçant bi teg marchandise am, mu ngi calculer tey lim ci investir ak lim ci teg nan la ko ciy delloowaat.
Jërëjëf.
Kon yooyu yëpp nekk loo xam ne tey social jamono bii ñu Ci la nit ñi war a yëngu, teg fële politique bi.
Nañ ci bàyyi xel. Ah.
Wasalaamaaleykum.
Yaakaar naa ko de, parce que tamit jërëjëf, di nuyu waa Guédiawaye Samateur yëpp. Abdou Thiam, maa ngi ko wax léegi-léegi rek, ngir Yàlla ñi fi woote moom bu du dara de, parce que bëgguma aussi ñu fiy woote di yàq deru nit, di wax ci moom, te ñoo ngi ci pré campagne benn ñaar aussi. Boo waxee ñu ne la da ngay xaw a jeng. Ñun jànguñu, Yàlla tere, ñun nekkaluñu fi kenn, as Sénégal lañ fi nekkal. Mais nag am nañ droit aussi recadrer nit ñi ba ku ci nekk rek bañ a wàcc sa yoon. Abdou Thiam, am na kenn. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
Sëñ Nourou, ziare naa la.
Maa ngi delloo ziar bu baax.
Ousmane Kala, Medina Bamgol.
Ana waa dina baamu si jàmm.
Di la ziar bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Di nuyu waa groupe Futurs Médias ñëpp.
Amin amin.
Di nuyu El Hadj Assane Gueye.
Jërëjëf.
Seydou. Man bu ajuma jotee suma village laay dellu si. Maa ngi dégg sànq yaa ngi wax problème réseau. Man moom problème boobu yàgg naa ko jóot suñu côté fii ñun tamit.
Pourtant ñun tam yàgg na de, ñun Trésor, Yàlla xam na ne yàgg na, nit ñaa ngi fay souffrir. Trésor, j'insiste encore une fois, Guédiawaye te Trésor ñoo ngi bëgg a dee.
Loolu si biir Dakar la. Ñu ngi am problème réseau, kon rawatina ñun ñu nekk si village si xaw a sori tuuti. Te ñun loolu noonu moo ñu dal, ndaxte ñun fii village Medina Bamgol, ñun problème réseau boobu lañ am ñun tamit. Pour nga woote fi téléphone dafa jafe, pour nga wuy fi téléphone dafa jafe. Te loolu jàpp naa ne waa Sonatel war nañ ci góorgóorlu lu baax a baax. Ñun depuis daaw ba léegi ñuy woote si rajo bi di wax affaire boobu noonu, waaye ba léegi mënuñ fee ba am si saafara. Te jàpp naa lu war nañ ci góorgóorlu bu baax, wala ñiy déglu nit ñi te mën a jote si ñoom. War nañ ci jàpp, ndaxte jàpp naa ne tey ku toog tey yor téléphone mënoo ko utiliser si nga nekk si biir Sénégal. Loolu jàpp naa ne warul Dafa doy waar trop, war nañ ci góorgóorlu bu baax a baax.
Doy na waar, doy na waar.
Ñun ci commune bu Afé Jolof lañu bokk, ci département bu Linguère. Te ñun presque antenne yi war nañu côté yu ne, waa ñun suñu village bi problème réseau boobu moom mënu fee ba saafara.
Du foofu rek de, bëri même biir Dakar sax léeg-léeg nga dégg nit woo ne la man sama ko amul réseau. Doy na waar.
War nañ ci góorgóorlu bu baax a baax na, ndaxte nit ñi moom lu loo xamante ne moom ku xëy koo gis mu ngi dem mu ngi gàddu téléphone. Ko war nañ fexe ku yor téléphone boo ko woowee nga jot ko.
Moom la ñu liggéeyee de.
Nañ ci jàpp bu baax a baax a baax. Ñu ngi lay ziar bu baax, di rafetlu programme baax waa Seydou.
Jërëjëf.
Waa ñëpp ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Man leen di ziar bu baax mi dana Bamgol. Am na kenn Abdou, ñu jël kenn kenn kese.
Boo fi jógee sa way daf fi des.
Xam naa mooy kuy mujj incha allah. Asalaamaaleykum. Allo. Oui, allo. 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 Allo, asalaamaaleykum. Daa mel ni dem na de wala yëkkatiwul baat bi. Allo. Abdou Thiam, xam naa kon foofu ñu ko yemale. Kon mbokk jaa ngeen jëf, mu nekkoon penco Seydou Nourou Ba moo nekkoon ci micro bi, ànd ci ak mbégte bu rëy, waaye tamit Abdou Thiam ci machine bi, Yacine Pouye moo fare woon ci digital bi. Di jaajëfal ñëpp ñu fiy dugg yëkkati fi ay kaddu, waaye tamit di masaw ñu bëggoon dugg dugguñ yoon yemul ci benn.